أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبيه الكريم محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare ci barab bu tedd bi, ci weer wu tedd bi, di am mbégte lool teew ci barab bi, waaye di am mbégte lool tamit di fi yëkkati kàddu, ndax loolu yaakaar naa ne xéewal la. Barab boo xam ne nii la ko laytaay lépp alxuraan la. Kon képp koo xam ne nii teew nga ci lu mel noonu, war ngaa sant Yàlla. Biñ ñëwee tamit, suñu xel daloon na bu baax a baax laata ñu ñëw, waaye biñ ñëwee liñ fi gis ak liñ fi dégg ci ay kàddu tax na sunu xel gën a dal. Tàmbalee ko ci xalifa Sëriñ Omar Diop imaam. Wax dëgg Yàlla, kàddu yi nga xam ne nii moom la fi yëkkati, mel na ne kàddu yëpp mënoon nañ ko doxañ rek dugal ko ci biir, ndax liggéey bu mel nii su fekkente ne bi dañ koy def ci kippaar ak Cheikh Omar Diop, ñi nga xam ne nii ñooy saytu liggéey bi, ki ko fi toogal seedeel leen seede yu mel nii, kon xam nañ ne ña ngi ci yoon wa. Yàlla na ci Yàlla gën a teg loxoom. Ñuy nuyu bu baax a baax ak Cheikh Ibrahim mi nga xam ne ni teew na ci jataay bi, di sant bu baax a baax Cheikh Sëñ Moor bi mu waxee léegi na ñooy jël kàddu inspection. Jokkoo naa ak Cheikh Mbacke Dieng mi nga xam ne ni mooy inspecteur bi yoroo wàllu arab, nga xam ne ni Sëñ Njaga Ba mi jiite IEF Mbacke, lu mel nii ci loxoom la koy teg. Mu wax ne bis bi mi ngi ko doon bàyyi xel bu baax a baax, waaye dafa mel ne dafa am tuuti tolof tolof, ndigg luy metti moo ko xaw a gàllankoor ba mënta ñëw. Waaye lam xamle mooy liggéey bi nga xam ne nii moom la ñuy liggéey fii dafa dugg rek ci mission bi nga xam ne nii éducation nationale moom lay yoreel waa réew mi, ndax ñun ñëpp xam nañ ne éducation li nga xam ne ni moom lay wax, dafa wax ne bépp xale boo xam ne nii juddoo nga Sénégal dem ba war a jàng, war nañ laa andil ay conditions yoo xam ne nii dana dëppoo la nga xam ne nii moom la sa waajur bëgg ci yow. Kon dafay mel ne bu njëkk dañuy gis ne éducation, état bi daf daan andi rek benn offre, maanaam benn ard boo xam ne dafay wax ne man lii laa yor, nga xam ne nii bëgg jël la bañ jël. Waaye dem nañ ba jamono joo xam ne nii gis nañ ne nit ñi ñi ngi téye seeni doom, ndax li nga xam ne nii moom la leen état bi doon gaaral mel na ne lu ci bëree bëree bëri dëppoowut ak li nga xam ne ni moom la waajur yi bëgg. Looloo tax dafa mel ne gëm-gëm bi dafa xaw a soppeeku, nga xam ne léegi kon offre bi demande bi moo koy jiitu, maanaam dañuy xool li nga xam ne nii nit ñi moom lañ soxla ba noppi nag door a andi école boo xam ne nii dana mën a talbiya, maanaam dana wan a saf, maanaam saafara loolu nga xam ne nii moom la nit ñi bëgg. Su ko defee kon gis ngeen ne département Mbacké buñ daan natt ñi nga xam ne ni ñi ngi jàng, mel na ne bokk na ci département yi nga xam ne nii ci wàllu woowu dañ ci daan des gannaaw. Loolu nag xëy na njàng mi nga xam ne ni mooy njàngam diine daawuñ ko ca boole. Gis ngeen ne kon état bi andi na fi ay yeneen école yoo xam ne nii la ci gën a fës mooy franco arabe bi nga xam ne nii andi nañ ko, mu mel ne am na lu baree baree bari loo xam ne ni ñu ko doon jàmbat, waaye ba mu ñëwee am na ci loo xam ne ni fajtal na ko. Xanaa kay liñ ciy jàmbat rek mooy lu mel ne EFA ni mu amee solo, biñ ko andee département Mbacké am na benn paradoxe boo xam ne ni feeñ na ci, ndax dañuy gis ne dañoo jàppoon ne buñ doxee tuuti rek école yi nga xam ne ni ñoo fi nekk traditionnel sax parents yi danañ ñëw ne defal leen ñu ko ay EFA, waaye safaan ba mooy xew, mooy gox yi nga xam ne nii dañ faa jëmbatoon ay EFA, ñu ci bëree bëree bëri ñëw nañ inspection di wax ne kat ñun suñu maanaam école bi dañoo bëgg ñu defal leen ko ay traditionnel. Loolu nag ay mbir la yoo xam ne nii war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne état bi kon la nga xam ne nii moom la yaakaaroon ci gox bi ne su leen andilee diine ak njàng moo xam ne dana jël ñaar yëpp yóbbaale ko, loolu dana nekk loo xam ne nii jësandi ko lañ koy def. Waaye dafay mel ne nag loolu ñuy wax mooy wàllu EFA yi ñuy transféré, gox bi moom bokk ci. Wax dëgg Yàlla, EFA Cheikh Omar Diop Bokk na ci yi nga xam ne ñoo fi jiitu, waaye ñu ngi fi def ay résultats yu am solo. Su ko defee tamit bokk na ci li nga xam ne ni état bi daana ko jàmbat, mooy ñi nga xam ne ni dañuy yëngutu ci wàllu diine wala lu mel ne daara, seen organisation dafa des. Waaye Serigne Ousmane mi nga xam ne ni moo yore daara ji moom mel na ne loolu gaaw na cee bàyyi xel bu baax a baax. Bokk na ci daara yi nga xam ne nii ñi ngi jëflanteeg bu baax a baax inspection. Programme boobu nga xam ne sax moom lañ andi daara ji muy paquet, ñu dugal leen ci. Bokk na ci daara yi nga xam ne nii sélectionné nañ ko, mu nekk koo xam ne ni dañ na dimbalante ak inspection, mu nekk ay ndimbal yoo xam ne ni lu am solo la. Kon daal ñi ngi leen di xamal ne wax dëgg Yàlla liggéey bi nga xam ne ni moom la sëñ Ousmane di def, waa inspection yëg nañ ko, xam nañ li muy def, mi ngi jokkoo ak ñoom, rafetlu nañ ko bu baax a baax a baax. Di ñaan ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci gox bii rek, ku ci nekk loo ci mën a jàpp ak loo ci mën a teg loxo, bu doon benn la nga dolli ko mu gën a bari, ndax lii moom ñun ñëpp ñoo ko waroon di ci xëy di ci gont. Kon nag ginnaaw ñëpp mënuñ cee xëyandoo, ki nga xam ne ni moom la Yàlla nattoo teg ko ci loxoom mu ci doon nab nabi, warees na cee jàpp, warees na ko bàyyi xel. Képp koo xam ne nii man nga wala attan nga, loo ca mën a def nga xam ne liggéey bi fii la dëgg dëgg dëgg, ndax doomi jullit ñi, doomi lislaam yi dañ leen a war a taxawu. Te yaakaar naa ne la Sëriñ Tuubaa waxoon ne bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yasbutu laa bi zahabin mawrusi. Kon dëgg dëgg liggéey bi fii ci alxuraan ji la nekk, nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Massamba, kàddu gi agsi na, macha Allah, gàtt na, matale na, jazakumullah xayra. Kon de xanaa li ci sës rek mooy woo sunu sëriñ Cheikhna Cheikh Ibrahim mu jël kàddu gi. Day mel ne bu ñëw, waaw kay, ci beneen banc bi mooy tane caméraman yi mën a jekku. Kon aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon Cheikhuna tafaddal majuran mashkura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñépp, di nuyu Sëriñ Ousmane ak ñi mu àndal ci liggéeyu daara ji ñépp, jàngalekat yeeg ñi taxawu donga yeeg way juri donga yi ak donga yi ci seen bopp ak mbooleem ku wuy si woote bi ngir alquran. Muy tawfiix ju rëy ci weeru alquran, ñu daje ci ndaje moo xam ne alquran ko tax a jóg. Ndax suñu boroom tabaraka wa taala bim ñuy xamal weer wi ñu war a woor, ndax ci aaya bu njëkk ba moom daf ne rek kutiba alaykumu siyaam, fartal nañ ci yéen koor, waaye xamaguñu wan weer lañ war a woor. Ca aaya ca topp nag mu ne shahru ramadan allazi unzila fihi alquran, weeru koor wi nga xam ne ci lañu wàcce alquran. Da mel kon bi muy xamle weeru koor li ko wuutele ak yeneen weer yi ba tax ñu jagleel ko koor gi mooy alquran ci lañ ko wàcce. Te alquran li ko tax a jóg hudan linnaas wa bayinatin min alhuda wal furqaan. Doog ne fa man shahida minkum shahra falyasum. Alquran dañ koo indi ngir muy jubal nit ñi, di leen wan aw yoon.
Ci seen dundiinu àdduna ak luy tax ñu texe bu àllaaxira, di leen wanu njub, di leen tàqaleel diggante dëgg ak neen. Kon nag bu ñu wootee bis bu ñu jagleel alquran ci biir weeru alquran, loolu gën na ko dolli màggaay. Suñu borom tabaraka wa taala di wax ne alquran ji jullit ñu ci bari dañoo gàttañ lu seen digganteeg alquran, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko jàmbat boroomam, wa qaala rasulu ya rabbi inna qawmi ittaxazu haza alqurana mahjura. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yow sama boroom, sama nit ñii te mooy sama xeet, ñu bari ci ñoom day dañoo dëddu alquran, dañoo tongu alquran, dañ koo dagg seen digganteeg moom. Loolu nag lu rëy la, ndax mboolem luy ak njub, mboolem luy taxa jot ci aw yiw àdduna ak àllaaxira, lépp suñu boroom ci alquran la ko doxe. Kon ku ko wan gannaaw da ngay daal di texee di. Loolu moo tax kon lii ñu daje fii tey alquran tax ñoo jóg, day dugg ci kon bañ a bokk ci ñi wan alquran gannaaw. Waaye ngir ñu xam alquran ndax dagg nañ ko wala dagguñu ko, ndax wan nañ ko gannaaw wala wanuñu ko gannaaw, day laaj ñu xam li ñu war a jote ak alquran. Yu bari la, waaye danañ ci lim rek lu tolloog 10 mbir. La jiitu ci diggante jullit bi ak alquran mooy da koy gëm, gëm ne lii wax Yàlla, amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbi. Yonent biñ ko wàccee ci moom sax dafa gëm ne lii ci boroomam la jóge. Waaye wal muminuun, ñi gëm Yàlla ñépp itam li leen war mooy ñu gëm alquran. Gannaaw bu ñu ko gëmee nag di ko jàng, borom bi ne allazina aataynaahumul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaika yuminuuna bih. Nekk kon gëm gi nga waxoon ne gëm nga ko alquran bokk na ci li koy firndeel ngay jàng alquran, di ko jàng nag dëgg dëgg jàng ma ca lam laaj ci ay atte ak i jàngiin yépp nga di ca góorgóorlu sa kem kattan, xaqa tilaawati. Borom bi ne ñooñu ñoo ko gëm, ulaika yuminuuna bi. Buñ ko dee jàngit waruñoo yem ci njàng mi, waaye war nañ koo jéem a mokkal, mokkal lépp wala boo lu ca jàppandi ñu mokkal ko. Te itam kenn warta arrêté programme mu mokkal alxuraan li feeg yaa ngi dund, bul arrêté, feeg mokkal goo ko rek nekk ci, bis bu set nga dolli ko. Boo ko mokkalee itam nekk ci ngir nga mën koo téye ba du la rëcc. Borom bi ne bal huwa, moom alquran ji, ayatun bayinat fi suduri allazina utul ilma. Borom bi kon ci ay dënn la ko denc, ci ay dënn la koy denc. Nun noo koy bind di ko denc ci këyit ngir bu ñu fàttee man cee gàggantiku. Waaye suñ borom moom fi mu ko denc mooy ay dënn. Moo tax ki mu ko doon wàcce ci moom mu defoon ko moom du ko mën a jàng ci këyit, du ko bind. Wala taqutuhu bi yaminik. Te itam dox nañ ab diir itam ci dënn yi rekk la nekkoon. Kon alxuraan nekk ci dënn yi, loolu jubluwaay la. Kenn ku nekk sa dënn war ngaa fexe ba bokk ci dënn yi nga xam ne suñu boroom dana ci denc téereem bi. Soo mënee am lépp nekk fa baax na, waaye bul sàggan ba dara ñàkk fa nekk. Te itam bul ca bàyyi benn yoon nag, bul doyloo mukk la nga ca am te fekk mu des. Del continuer di jàng rek ba ba nga fiy jóge. Gannaaw bu ñu ko jàngee di ko mokkal, ñu teg ca nag di ko settantal, di jéem a xam li ci borom bi wax.
Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru ayatih wa liyatazakkara ulul albaab. Borom bi ne téere bi dama ko wàcce. Saa yu waxee li tax mu wàcce ko, loola ku ca taxawul, li muy tekki mooy kon yow bokk nga ci ñi dagg téere bi, bokk nga ci ñi ko wan gannaaw. Ngir ñu settantal aaya yi di xam lim ci wax. Bu ñu xamee lim ci wax ba noppi nag, la ca tegu mooy ñu topp ko. Kitaabun ansalnaahu ilayka mubaarakun fattabi'uhu wattaqu la'allakum turhamun. Borom bi dañ ko wàcc, téere bi dafa ko wàccee mu barkeel, mu ne fattabi'uhu, topp leen ko. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Lii ñu wàcce mu bàyyi ko ci seen borom, topp leen ko. Wattaba'u nuur allazi unzila maa, topp leen leer gi nga xam ne moom lañ wàccee ci moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ ko toppee itam, la ca teguwaat mooy nag ñu di ci gindiku, mu nuy wan fu ñuy jaar, ndax looloo ko tax a jóg. Yahdi, inna haza alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam. Day orienté, da ngay nangoo orienté wu ci alquran, bàyyi say aada, bàyyi say baax, waaye xool joxañu alquran fi mu la jëm loo nga jëm foofu. Moo tax jinne yi ñoom bi ñu ko déggee rek teel nañoo xam li ko tax a jóg. Inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusd. Inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alxaq. Parce que ñoom yahdi bi teel nañ koo xam, yahdi ila alxaq wa yahdi ila rusd. Dalay jëmale ci njub, waaye dalay jëmale itam ci dëgg. Gannaaw boo gindikoo ci alxuraan di ko topp, fekk jiital nga jàng ko ak settantal ko, léegi nag nga jël alxuraan nag di ci woote, di ci jéem a génne nit ñi ci lëndëm, yóbbu leen ci leer. Kitaabun ansalnaahu ilayka li tuxrija annaasa min azulumaati ila annuuri bi isni rabbihim. Gis nga laamu taalil bi toujours, li tuxrija annaas min azulumaati ila annuur. Mu ne bu ne ansalnaahu ilayka, man nga ne limaasa unzil, lan moo tax ñu wàcce ko? Mu ne la li yadabbaru, li tuxrija annaasa min azulumaati ila annuur, ngir ñu man cee jaar génn nit ñi ci lëndëm, lëndëmu weddi yàlla, ñu ñëw ci leeru gëm yàlla, lëndëmu bokkaaleeg yàlla, ñu ñëw ci leeru wéetal yàlla, lëndëmu naafiq, ñu ñëw ci leeru sellal ak dëggu sa diggante ak sa borom, lëndëmu réer ñëw ci leeru xam-xam. Xeeti lëndëm yépp ba tax gis nga zulumaat mu def ko jamu, waaye noor gi moom genn gee rek mooy njub gi, mooy alquran. Wattabau nuur qad jaakum minallaahi nuur, moom genn leer la. Lëndëm yi nag yu bari la. Li tuxrija naas min azulumaati ila nuur bi izni rabbihim. Leneen la ca teguwaat mooy nag di saafaroo alquran ci jàngoroy xol yi. Xam ngeen ne suñ borom def ne ëllëg kuy ñëw fi man na nga fi andi xol bu wér bu benn feebar nekkul, illa man ata allaha bi xalbin salim, bi xalbin salim. Te xol yi dañuy feebar, fi xulubihim maradun, fi xulubihim marad. Kon maradul xalbu jooju ngir nit bañ koy yóbbaale, li koy saafara mooy alquran. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifa qad jaakum mawisatun min rabbikum wa shifaun lima fi sudur, wa shifaun lima fi sudur. Moom mooy saafara li nekk ci xol yi ci ay jàngoro. Loolu itam dañ koy jariñoo ci alquran. Kon ba ca mujj nag mooy ñu dem ba di am xusoo nag, muy ak toroxlu ak ragal yàlla si bu ñu déggee alquran ñu jàng ko wala ñu jàng ko nun suñu bopp. Borom bi ne alam ya'ni lillazina amanu an taxsha qulubuhum li zikrillahi wa ma nazala min alxaq. Ndax jotul ci ñi gëm yàlla nag seen xol yi di mokk di toroxlu ci bu ñu tuddee turu yàlla ak itam bu ñu déggee lii mu wàccee ci dëgg, wa ma nazala min alxaq. Inna allazina utul ilma min qablihi iza yutla alayhim yaxirruuna lil azqaani sujjada wa yaquluuna subhaana rabbina in kaana wa'du rabbina la maf'uula wa yaxiruuna lil azqaani yabkuuna wa yasiiduhum xusuu'a wa yasiiduhum xusuu'a.
Alquran fu ñu ko jàngee rek daf la war a doole xusoo. Moom la ne wa isa tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imana. Kon nag mbokk yi, yii yëpp ay mbir la yoo xam ne bu ñu bañee bokk ci ñi dagg alquran, nañu ci góorgóorlu. Gannaaw bu ñu ko gëmee, di ko jàng, di ko jéem a mokkal, di ko settantal, di ko topp, di ci gindiku, di ci woote, di ci saafaraw, waaye di ci toroxlu, di ci tàggat suñuy xol, suñu digganteeg suñu borom. Kon nag Yàlla nu Yàlla boole ci ñi nga xam ne alquran day nekk rabia xulubihim wa nuura sudurihim wa jalaa ahzanihim wa zahaba humumihim wa qumumihim bi rahmatihi wa huwa arhamur rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Macha Allah, jërëjëf cheikhana, kàddu gi tabaarakallahu.
بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. صدق الله العظيم.
Macha Allah, Sëriñ Xaadim, tabaarakallah, Yàlla Yàlla barkeel, def ko mag te muy magum lislaam. Sëñ Xaadim mën ngaa ñëw ci suuf, wuy juróom mën naa ñëw jëlal ko diplôme am incha allah. Kon su ko defee dañuy jox kàddu kii nga xam ne moom lañ tuddee bés bi, dara jaale ko ko moom wala kum fi yebal mu jël kàddu, muy Serigne Cheikh Gaawaan Fall. Serigne Cheikh Gaawaan kenn la ci daara ji, waaye bu Serigne Ousmane ñëwee dana gën a leeral relation wu Serigne Cheikh ak daara ji, ba tax teraanga ju rëy ji ñu wër wër luñ ko neexale amuñu ko, ñu tuddee ko bés bi ngir neexale ko li mu defal daara ji. Kon sëñ Cheikh Gaawaan mën naa ñëw jël kàddu wala ku ko fi teewal. Malimaat ay benn benn kilifa yoo xam ne waaw kay, kon ki fi yebaloon mën naa agsi incha allah. Ah, dafa dem. Waaw, kon joxe na ngànt. Kon ñu dellu ci jox sunu menn mbokk benn kàddu boo xam ne mbokk yépp ko sàkku ci moom, bokkutoon ci kàddu yi ñu programmé woon, waaye bu ñëwee da ngeen xam kenn ku nekk fa muy waxe ak la tax muy wax. Moom nag kenn la ci daara ji, di wéyjur ci daara ji. Al ustaaz Mamour Ka, tafaddal mashkuran majura, nga jëlil ñu genn kàddu gu gàtt. Mbooloo mépp maa ngi ñaan ñu déglu ustaaz Mamour. Sëñ Mamour, bismillah. Na ko ñépp déglu te li muy wax itam na ci ñépp bàyyi xel, te lim soxla na ko ñépp wuyu si. Ñaari donga rek ñooñu dese ak kàddu sëñ Ousmane incha allah. Ñaari donga rek, benn donga bi day tari, ñu jox sëñ Ousmane mu dal kàddoom, bi ci des tari tëj, ñu tàggatoo dugg ci jàkk ji julli, ñaanalante, delluwaat ca dallu ya incha allah.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi fi bokk daje, gani borom bi Yàlla subhanahu wa taala, waaye gani téere borom bii nga xam ne moom la nu doomi jullit yi doon dëgtal. Yàlla na Yàlla fay way jur ya ak seen daara yi ak képp ku jàpp ci liggéey bi ba mu rafetee nii. Ñu ngi yëkkati nuyoo di ko joyal ci seen teewaay yu tedd yi, di nuyoo suñu sëriñ Cheikh na Ibrahim Al Khalil, di rafetlu bind bu bees tàkk te tooy xepp bi nga xam ne andil nañu ko ci téere Yàlla bi, muy paquet boo xam ne fii lañ ko dajee tey, muy fukk yi nga xam ne war nañ koo yóbbu, dafa yóbbal ci téere bi Yàlla bi. Yàlla Yàlla fay ko. Xam naa nag sama kàddu daara ja ko sàkku comme benn parent d'élève buy wax. Président jaar na fi, nee na dafa mënewul wax, waaye kon ci lim doon wax ci laay sof kàddu gi nga xam ne ñoo ko sàkku. Bokk yi fi daje yëpp xam ngeen ne président wax na mu ne kenn gënut a yeyoo nekkin wu baax ak condition yu mucc ayub jàngkatu téere Yàlla bi, ñuy jàng téere Yàlla bi ci kaw suuf, ndax ñooy ahlullahi wa xaasatu. Yàlla nee na su fekkee am naa ñooñ ay partenaires yooyu maa leen tànnal sama bopp jaboo leen, nee na ñooñu la ñuy jàng sama téere bi ak di ko jàngale. Waaye bokk yi ñooñ Yàlla, Yàlla mi moom te bind sàkk, kon kenn gënta yeyoo, kenn gënta jagoo aw nitam ay conditions yu baax. Te dégg ngeen président nee na daara ji day nun ñi nga xam ne nun la fi suñuy doom nekk war nañoo jàpp ci nekkinu xale yi, ci tëruwaay yi surtout, ak condition yi nga xam ne moom la ñu fiy nekkee. Dëgg la, bu doon nee na bu doon sëriñ kese Ousmane nee na kenn du fay, Oustaz Mor wax na ko léegi. Waaye nag mbokk yi, wat gaal ak yëgoo, Sëriñ Mouhamadul Mansour Sy al Khalifa dafay faral di wax ne Aboubacar Sy Mansour, ku ñuy ragal sa kanam, ku ñuy ragal sa gannaaw, da ngay ragal sa bopp sa kanam. Sëñ de li man mooy ñu indi xale yi jox ko, mu toog fi ak ñoom di jàpp ci seen ak yar, di jubbanti, booleeg équipe pédagogique bu am maanaa bi koy jàppale ci njàng mi, ñu def ci xale yi alquran. Waaye nag liñ fi nekkee nag pour condition yi baax ñoo ci jàpp. Mooy lan? Mooy ragal suñu bopp nag suñu kanam, mooy jàpp ci li doxal daara ji. Xam naa foofu la sama kàddu bi gën a jëm. Loolu nag parents d'élèves yi ñoo ci jiitu, ndax kuy jàppale ñoom ngay jàppale, ndax ñoom la fi seeni doom di jàng. Waaye nag jullit yépp amel nañ Yàlla njukkal ci téeréem bi, ndax li nga xam ne mooy fukk yi fi Ibrahim Khalil Lo al Oustaz wax léegi, hafizahullah wa raa, bokk yi yooyu Yàlla rek moo ko am, Yàlla rek moo ko moom, te ci téere bi rek la ko dëxëñ, waaye jullit yi ñoo ko moom. Kon nag amee nañ ko njukkal ci téeréem boobu yi. Kon sama kàddu fi may daaneelee te gën ko fee jëmee mooy insister ci parents d'élèves yi nga xam ne seeni doom ñi ngi ci daara ji, ñu gën a def luñ man ci jàpp ci liggéey bi ak li koy doxal. Moo xam ci condition yi nga xam ne moom lañ sartonteeg sëriñ weer wu dee mooy mensualité bi, di ko respecté, di ko indi ci waxtu wi, ndax bokk na ci li nga xam ne kat dana tax liggéey bi du sooxe. Mën naa ne sax mooy ruknul asasi, mooy fondement wala mooy keno bi nga xam ne moo yenu lépp. Ba ca des nag tey jii ci jotaay bi ñu toog, mbokk yi, damay màjjaalal téere Yàlla bi, donte boroom téere bi ganiyun anil alamin, moo gën a woomal ñépp ñépp ñépp. Du joxañ nañ ko sax ne inna Allaha faqir wa nahnu agniya, waaye contraire ba moo am. Ñun ñi fi dajee ci tànt bi, ñun ñépp tey jii kenn ku ci nekk fi nga toog, xaj na jox nañ la leetar nga ñëw jaar fii ci seen Xaadim wala ci buntu ba joxe ko fi. Loolu yaa xam la tax nga def ko ngir Yàlla ak invitation bi ñu la woo ngir jàpp ci li nga xam ne moo jëmmal bés bi tey. Waaye kenn ku ci nekk ci ñun toogaale nga ci tànt bi loo xam ne danga koo nar a ñibbiwaale kër ga. Omar ibn Abdul Aziz nag dafa wax ay bayt, ñaari bayt ba ñett, xam naa rek moom laay tudd, dëgëralee ko màjjaal mii nga xam ne moom lay màjjaalelee téere Yàlla bi tey jii. Ok, Oustaz Mouhamad Diaby moom ñëw na. Téere Yàlla bii nag nga xam ne lu ci waay def Yàlla nga ko lebal, te Yàlla ko ko lebal xam ne am na fay te dana la fay. Fa tabarakallahu, ñi ñu mën a jàppale ci téere bi te nar a delloo waale li ci seeni poos seeni kër, ñooñu la Omar ibn Abdul Aziz da wax ne nay yaa ngoog, nay yi dëgg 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 nee nañu ngoog, ñëw foo xam ne Yàlla moo fa am téere bu toll nii, doomi jullit ya di fa wattu téere ba, nga indaale ay koppar ñibbi waale kër ga dugal ko ca leneen, romb nga fa nga ko waroon a tàbbal bokk yi. Jazakumullahu xayran, Yàlla Yàlla fay ñëpp. Képp ku ci mën ci jàpp rek na nga ci jàpp, te képp ku ci jàpp da nga xam ne doo yem ak mukk ku ci jàpput, ndax wa maa tunfiqu min xayrin fa huwa yaxlufuhu wa huwa xayru raziqin. Omar ibn Abdul Aziz ñetti baytim yooyu mu wax, nee na man de alal du ma Yàlla dénk ma def ko ci sama compte, ñëw ci tànt bu mel nii, wala fu ma ko mën a defalee Yàlla ci téereem bi ak ci jaami Yàlla mi ci sabilillah, nee na ma nay ca, nee na alal jooje dama koy yemal ak lu xaraam, doonte alal xaraamut, bu fekkee asl ba ak fa nga ko fàggoo lew na. Mu ne maa li alayhi xaraamun in baxiltu bihi, su fekkee nay naa koo def ci téere Yàlla bi, nay koo def ci sabilillah, nee na xaraamal naa ko. Lu mu ca teg nee na wa saaxibul buxli bayna naasi mazmuumu, nee na képp ku amul nay, am looy diit diital ci loo waroon a def ci yoonu Yàlla, nee na na nga yëg ne mbindeef yi buñ lay reyalit jéppi nañ la. Xadis ko wax, saaxibul buxli baidun an illahi wa baidun an innaasi wa qaribun min annaar, waliyaazu billahi taala. Ba ca des nag mu ne maali asuxu bi maalin lastu amlikuhu, mu ne Yàlla tere, Yàlla na bu ma nay moloog man ba may nay ci alal joo xam ne moomuma ko. Bokk yi gis ngeen Li ñuy dajale ak li ñuy rënk di ko denc lépp moomuñu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu waxoon saxaabi yi: ana kan ci yéen alali jaambur moo ko gënal alali boppam? Ñu ne loolu nan lay mën a nekkee alali jaambur? Moo ne seen alali bopp mooy li ngeen lekk mu rees, ngeen sol ci mu ràpp, ngeen dawal ci seen bàmmeel. Nee na loolu ngeen moom. Mu ne waaye li ngeen denc ñeneen na ko moom, da ngeen dem bàyyi ko fi ñu séddoo ko. Omar ibn Abdul Aziz nag nee na maa li asuxu bi maa lin lastu amlikuhu, Yàlla bu ma nay ci alal joo xam ne moomu ma ko. Ñu ne ko loolu naka la? Mu ne wal maalu baadi iza ma mittu maqsuumu. Mu ne lu ma fi bàyyi sama gannaaw dañ koy séddale, kon kay bokkuma ci, kenn du ma fekk fële andil ma sama cër. Macha Allah, soxna Umu, ñu ngi lay ziar ñaan. Mu ne wal maalu baadi iza ma mittu maqsuumu, la baraka allahu fi maalin uxallifuhu lil waarisina wa irdi fihi mashtuumu. Mu ne loo xam ne ba ma ko fi bàyyee buñ koy séddoo xëccoo ba man sax danañ ma ca xas wala ñu saaga ma ca fekk maa nga bàmmeel. Kon mbokk yi, loolu ëpp naa nay. Luñ ci man fii ñuy dund di ko tal di ànd ak sago, nañ koy def fi sabilillahi, di ko defal Yàlla te xam ne Yàlla am na pay. Loolu moo nekkoon kàddu soññe koo xam ne comité parents d'élèves yi newoon nañ naa ko jàllale. Xam naa doonte bokkul woon ci programme bi, waaye xorom nag dafay baax ci cin. Nee nañ oto lu mu xat-xat nuyoo xaj na ca. Loolu moo ci dugal ak kàddu gi oustaz. In atiltu fa maadiratan. Hada wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Macha Allah,